Jërëjëf, santaat bu baax. Noo ngi lay sant bu baax ku tedd ki. Ñaa ngi yàgg fi lool te wér. Jëfe sa ndigal li ci ñaanal ko moom Maam Mor Jaara, Yàlla taas ñu ci barkeem, ci barkeem Sëriñ Saliou. Waaw, di ma doon wax rek ci ñaari baat yooyu nga tudd léegi, ci ndimbal li nu Sëriñ Saliou defal, te nu war saa su ne sax ci di ko sant. Ak cant moom, sunu borom daa wax ni moo féete kaw ci xeeti jaamu Yàlla yépp, ëmb leen boole ci. Ndax nun kat ay cantaakoon lanu. Ab cantaakoon, baat boobu ñun sax moo tax ñu bari ñu koy dégg. Waaye bi Sëriñ Saliou defagul nii mu defee, lu néewoon la ci ñu di ko wax. Lu tax? Yàlla mi nga xam ne moo koy defee moo ko néewaloon. Boo gisee Sëriñ Saliou duñ ko mën di ñàkk jiiñ Yàlla, ndax jiiñ ko Yàlla moo gën a yomb. Fi ne jiiñ ko laneen moo jafe, waaye jiiñ ko Yàlla mooy li yomb. Li tax mooy daa jëf jëfi Yàlla. Ndax sëriñ bi daa wax léegi ne raw nu day lu jafe la, ndax Sëriñ Saliou fam nu sànnee sori. Ndax bu nee nun ay cantaakoon lanu, te Yàlla ni cantaakoon di rëy na ci moom rëy goo xam ni doonub yonente sax taxul nga doon ko. Xam nga nun lu rëy la nu defal, loo xam ne faaw nun di ko teewlu. Moo tax ma bëgg nu teewlu tuuti, settantal ndimbal lii nu sëriñ bi defal. Ndax kat mbindeef yi ci kaw suuf, sunu borom di leen jox ay daraja. Ci Alxuraan la wax ni ñi nga xam ne ñoom la jiital mooy yonentam yi. Ulaika lasina an'ama Allahu alayhim mina nabiyyin, yonente mi ñoo jiitu, mu doog a teg ñam cay teg, wa siddiqin wa suhadaa'i wa saalihin wa hasuna ulaika rafiqa, salikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Mu ni ñoom ñooñee ñëpp nag amu ci koo xam ne yaa jëf la tax nga toll fa nga toll. Sama ngëneel rek laa sukkandiku def ko ne la ma ko def, waaye yonente yi day ñoom laa def ñu nekk ca kaw. Kon yonente moom kenn gën na ba noppi. Te ca biir yonente yooyu yi sunu borom nee na am daraja yonent taxul sax nga mën a wax ni da ngay daal di am darajay cantaakoon. Dama lay wax mbirum Yàlla lu sew la, lu yéeme. Ndax yonente yi 313 toll nañ ci ñim ci yebal ci kaw suuf. Lim boobu yi la muy nuru nuru lu bari baa mu néew, moom Alxuraan ñett rek la ci tudd ne def na leen cantaakoon. Sunu borom yonent Yàlla Noohin la wax, suriyata man xamal naa maxa Noohin innahu kaana abdan sakur, nee na def naa ko cantaakoon moom. Ginnaaw Noohin Seydina Ibrahima mooy xalilullahi. Inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi hanifan walam yakku minal musrikina shakiran li anhum ittabihu. Ibrahima day moo leen moo ko ñaareel. Ñetteel bi kana? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni ci dara jaam sax la ko ne doone loo doon. Mu ni ñoom ñett ñoo ñi day ay cantaakoon lañu, waaye yéen nit ñi alaysa llaahu bi a'lamu bi saakirin, bàyyi leen rafet njortu ci nit ba yóbbu leen ci ngeen ne cantaakoon la. Man Yàlla maa xam ku ko doon ak ku ko doonut, ku ma waxut bu leen ko wax. Mu jël nu misaal ci yonente bu ñuy wax yonente Yàlla Muusa. Muusa ci 313 la bokk, bokk ci daraja ba tax mu mën a am bokk ci ulul xasmi juróom yi gën. Te ci biir ulul xasmi it am na ci daraja joo xam ne kenn fekk ko ci, muy kàllaamullaahi, wax ak Yàlla te dara bañ a dox sa digg ak moom. Seydina Muusa la ko Yàlla defal. Yeneen yonente yépp Jibril da cay dox, loola kenn fekk ko ci. Daraja yooyu yëpp bi mu ko dajalee, Yàlla day wax ak moom ne ko yaa Muusa, inni stafaytuka ala naasi bi risaalaati, maa la tànn ci biir nit ñi, boole la ci yonente yi, ci sama ngëneel ci biir yonente yooyu ma boole la ci ñi ma jox risaala. Ca biir ña ma jox risaala bi may tànn ulul xasmi ci sama ngëneel ci yow ma boole la ci. Ca biir loola nag wa bi kàllaami ma defal la ci leneen ngëneel, mooy kàllaamullaahi gi ma la may, ngay wax ak man te dara doxul sama digg ak yow, saa yu la neexee nga wax ma tontu la. Mu ne ko yooyu ma la jox fa xus ma aataytuka, téye ko bu baax te garde ko. Su fekkoo ne am na laneen looy sàkkoote daal mooy wa kun mina saakirin, fexe la bokk cantaakoon yi. Waxin wu doy war la Yàlla wax foofu, lu yéeme. Ndax xoolal daraja yi Moussa dajale, suñu borom naan ko soo doon wut loo ci doole na doon cantaakoon, bokk di yonent, bokk ci ulul xasmi, am daraje kàllaamullaahi, wax ak Yàlla noonu nii.
Sunu borom naan la téyal loolu. Su fekkoon ni am nga loo manqué, loo war a wut daal di ko complété, na doon fexee bokk ci groupe cantaakoon yi. Foofu lan xamee ne kon ndeke loolu yi mbir la moo xam ni nit ñi dañ koy wax ni sax, waaye wax ko xam ko ak doon ko yeneen mbir yu bokkut la. Sëriñ Tuubaa ci jamono moo bind loo xam ni kenn mësu ko ñemee bind nag moom, ndax bi mu dikkee dani katabtu wa inni shakirun lastu sastika waxan ni maha masa anni law ishana. Man de duma ko wax rek yem ci, ndax wax day naaw, dama koy bind la wax, ndax bind day sax. Katabtu lu may bind la, looy bind mu ne wa inni shakirun, man de ni ngeen xam ni ab cantaakoon laa. Ñett yooyu Yàlla waxoon maa leen ñeenteel. Lastu sastika, dootuma jàmbat mukk, ndax ngir nga doon cantaakoon jàmbat day denc ci yow. Moo tax mu ne ko danga maa tijjil buntu cant, tëjal ma buntu njàmbat, ndax la ma waroon a naqari lépp da nga koo far ba noppi dog maa def loolee. Kon mu mel ni kon daa mel ni ku ñëw taxaw ci ñeenteel, te moom kat ñun àgg nañ ci xam ni ku ko doon moo la ko def. Loolu yi Sëriñ Saliou boo gisee li mu feeñal jamono, faaw nun suñuy wax jaaxal nit ñi, suñuy wax faaw mu ëpp leen. Li tax mooy Sëriñ Saliou mi nu dajee li mu def daa ëpp xelu nit ñi, ëpp jëf jun xamoon. Dara lu toll ni li Sëriñ Saliou def mënoo ko indi ci taarix. Looloo tax lu jafee nu dal mooy waxtaan ak nit ñi ci li nu xam ci Sëriñ Saliou du yomb, ndax ndimbal lim nu defal rek la. Ndax moom jëfam ko xam dara ci mbirum Yàlla su la ko waxee, soo amul ndimbalul xam ni mooy Yàlla, wax ji dana la ëlëm, da ngay daal di am jafe-jafe. Ndax kat ñett yooyu bu Sëriñ Saliou ñëwoon def déclaration ne dama ni ñeent yi maa leen juróomeel, xam ngeen ni wax na lu rëy kat. Groupe boo xam ni Yàlla dañi man mi maa ca jiitu, ndax Yàlla moom moo njëkk a doon ñëpp cantaakoon, ndax daa sax ci di sant boppam, daa bokk sax ci ay meloom, melo Yàlla sakkoor ci la, turam la, meloom la, te Yàlla amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, te dafay sax faaw. Kon loola ndaka jekk loola la nga xam ne meloom la, wallahu shakurun alimun, man Yàlla seen borom maay cantaakoon bu mag bi. Muy groupe boobu nga xam ne Yàlla yonent bi daan ne Seydina Ibrahima muy ñett, Seydina Noohin muy ñeent, Sëriñ Tuubaa ni maa nga ca muy juróom. Ni jamono yaatoo ba Sëriñ Saliou ne woon maa leen juróom benneel, wax na lu rëy nag, loo xam ne wax dëgg Yàlla ku ko dégg war a xam ne kii nag amul morom, waaye daa def lu ëpp loolu, mooy sàkk ay cantaakoon. Waaye ñaata téere wàcc ci àddina? 100 téere ak ñeenti téere la Yàlla wàcc. Téere yooyu yépp boo ko jàngoon ba mu jeex tàkk, ak téere yooyu ci nit ñi wàcc, ñaata milliards yi nit lañu ni nu toll. Groupe boobu bépp di ay nit ni nu toll, sunu borom ci yërmandeem ak ni mane te sañ te tëliwul dara, melawoo yi li jamonoy bari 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 mu génn ci ñeent rek ak moom Yàlla, Yàlla moom bokku ca ñeent na ñoo ko doon. Waaw, Serigne Saliou kon bu ko defee ay millions, kooku des na ko tëkkale kenn. Li lim bi bari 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 weesu wutoon trois yonente yi ñoo génn ñett yi. Sëriñ Tuubaa mi amul morom ñoo ne lim leen ma. Serigne Saliou ñëw moom def nuñ te ñun ay millions yi nit lañu, mu def nu ay cantaakoon. Kooku mënoo koo jiiñ lu dul Yàlla. Te loolu mbir lay doon moo xam ni ndimbal ngay am, ngay xam ni ki amut moroom rek moo ko mën a def. Serigne Saliou ci yërmandeem mu defal na loolu. Kon ci wàllu lislaam nun ci cant lañu sax, te genn jaamu Yàlla moo wàcc ci àdduna goo xam ni boo ca nekkee mën naa boole waale yeneen jaamu Yàlla yépp ci biiram. Geneen gu moom gune la nga doon rek nga doon, mënoo yóbbaale ga ca des. Moo tax Alxuraan sax am na fu mu ne wax bu doohu teg ci waskuru lahu, jaamu leen Yàlla te di ko sant. Téere yi ne ah ñun de jaaxle nañu, lu tax Yàlla tudd ne jaamu leen ma ba noppi teg ma teg ci te di ko sant, ndax kon cant ki daa bokkul ci jaamu gi wala? Nga xam ne wax ji coow lu bari la indi. Ñi gën a settantal daal di ne kon day foofu daf moo leeral ni jaamu leen ma bi mu ko waxee wëlbati ko seppiwaat ak cant ne tadi ma sant. Kon bu nu ko santee mën naa remplacer jaamu gu yëpp, waaye bu nu saxoon ci jaamu gu yëpp te boolewuñ ci cant gi ba tey àggagunu ci cant gi, ndax cant gi moo boole boo ca nekkee julli nekk ca biiram, woor, asaka ak aj Makka ak yeneen yëpp mu man leen a dajale ci biiram, waaye geneen jaamu Yàlla gu dut moom doo ko mënee noonu. Léegi nag loola la gis nga loola lam rëy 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 téere yi wax ko nangam, beneen jafe-jafe ñëwaat na.
Dama lay wax ndimbal li nu Sëriñ Saliou defal te settantal mooy tax nga mën koo teewlu. Cant alxuraan sëñ bi wax na ko léegi, moom rek la yàlla jiiñ ci benn aaya ñaari yoon ne ku ko def ma dolli la. Yàlla ni mu toll nag boo waxee rek nga gëm ko, waxuma laa mu koy waat waat ko ñaari yoon boole ci. Waaye beneen jafe-jafe bi dikkaat mooy taxutoon nu xam luy ak cant, muy meneen mbir. Ñi dàq bind boo doon liir seen téere yi nanu firi ak cant ci boo ko jàngee rek da ngay daal di santaat Sëriñ Saliou yow ci saasi. Xam ni dañoo naroon a jàng ak cant, xam ni moo fi man gën fee kawe, ne fi nun ñëpp ba faatu te kenn du ko def. Ñu àgg naan noo ngi nii, yàlla ne fu ngeen ko defee, ñëpp jommi. Ba loolu naroon dal nit ñi. Sëriñ Saliou li mu defal loolu bundu teewlu sax dañ ciy ne rek di dem te doo xam li nga nekk lan la, ndimbal la. Xam nga nuñ firee cant ñoom ñu dàq firi al imtisaalul amri wa gitinaabu nawaahi. Boo demoon ci téere yi dàq tafsir loolu lan wax ñoom. Topp yàlla daal ci li mu digle, jéem a bàyyi li mu tere, jublu ci di ko sant mooy sukkuru. Na xamdu moom wuute wun ci, ndax cant ñaari xaaj la, tahmiidu ak sukkuru. Mooy alhamdu wa sukkuru. Cant gi làmmiñ di def ak cant gi nuy jëf. Cant gi làmmiñ di def moom kenn wuute wut, ñoom ñëpp xam nañ ni mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu arab la, baa nga wax ko ci wolof, seere sa cant ci yàlla. Loolu nag ñoom ñëpp dëppoon nañ ci, kon boobu xam nañ ko. Te boobu bokkut ak ba yàlla waat. Yàlla lam waat waxut la in hamdum, dani la in sakartum. Giñ naa ni ko jëf cant gi, giñ naa ni dinaa leen dolli. Nga xam ni kon sukkuru ga la bëgg, ndax ca biir jëf ga boo noppee ca ngay dem ca mbooloo ma wax la la yàlla defal. Kon ndeke jëf jaa mën a yóbbaale wax ja. Yaa ngi dégg? Léegi problème bi nag mooy kenn xamutoon ak cant. Moo tax sant nan la de seen becc. Sëriñ Saliou lijjanti, ndax lu ne da koy wutal fa mu koy jaarale. Ba nga xëy rek togg sa togg ya, ànd ak sa njaboot ga, fekk ko daaree lagan ca naaj wu tàng wa, daaree got ñu ngi koy tuub ca naaj wu tàng wa, nga xam ne ji xale yu ndaw yi ànd ca ak jigéen ña. Du nangu kenn soli dàll moom kër Sëriñ Saliou. Te booba naaj wa nam daan tànge sax wax na ni fi mu toll ni tàngoor woowu moom gisatuñu ko. Waaw, noonu booy dox ci tàngoor ni muy mettee rek, xale yi noonu nuy dawee ak kii sëriñ beeg yërmandeem ji, mu mel ni ko soppi kanam gi ngir yërëm leen. Ne ko ana lii ngay def loo ci jublu? Te loolu lépp mooma de foofa la bëgg a jaar ba dimbali nu. Ana lii ngay def loo ci jublu? Seen becco ci mbaaxam gi nee na sax àndaale wut baat boobu, moo ko ko sax rek. Ke sensé mu ne ko Mbàkke xanaa sant si la. Sëriñ Saliou daal di béelal kanam nga muuñ ree, daal di bég, ne ko yàlla bég na, yonente bi bég na, Sëriñ Tuubaa bég na. Xanaa xamoo ne xeeti jaamu yàlla yépp ak cant ci féete kaw. Waaye xoolal ni muy dimbalee, mu ne ko moo Mbàkke lu di cant. Waaw, bu bàyyi woon noonu rek dañuy nekkaat ci lënt ma rek. Mu ne ko cant bernde, bernde rendi tur deret, togg ñam bu bari te neex, di ko séddale, doo ca am xejj ak seen, jublu ca bég tey bégle. Loolu nag la kenn mës sa xam. Yoonu cant googu yi mooy li nga xam ni kenn jaarutoon ci àddina ba mu sa xam lu mel noonu. Xam nga ne Seydina Daawuda ak Seydina Suleymaan ñi yàlla mayu nguur ban yilifaale jinne ya ngelaw li, ñooñu am nañu moyen. La tax mënuñoo jëf cant gi ba yàlla di leen soññ ba wax leen ihmaloo aala Daawuda sukkuran, da leen koo xamalul. Waaye bu leen ko xamaloon duñ leen ko soññ. Kon nu jëf ko ba jëf fa dara nekkut. Waaye ki leen koy def loo moo leen waxagul nun koy defee. Moo tax nañ mujj rek mooy rabbi aw sihniya an naskura nihmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Noo ngi lay ñaan nga dimbali nu sànnu cant gi, jàngal nu ko ban man koo def. Doo tijji benn téere nag ci alxuraan ba ne la fii la ñaan gi nangoo. Da nga gis ñaan gi rek. Diggante Daawuda ak Sëriñ Tuubaa ci saahir ay junni at la. Sëriñ Tuubaa ñëw tëgg xasida rum naa, ca biir rum naa sax wax na ci genn bayit boo xam ne dañi peese naa xasida gi ba mu tolloo cant ga yàlla digaloon ñooña, ma jëf ko ci. Sëriñ Saliou ne Sëriñ Béthio def naa rum naa mooy sa xasaayid. Kon la muy firi mooy cant googee nu digaloon gaa ñi te ñëpp tële ko, sa mbir la, yaa ko moom. Nu am tawféexe nag ñun xam cant gi daje ki ko moom mu jàngal na ko. Te Sëriñ Saliou xam nga lu ko Sëriñ Béthio wax, sant si la. Loolu ko tax a def, mu ne ko sant si la. Bu ne ko woon ak cant sax wax na wax ji, waaye sant si la mooy cant gi moom la ko joyal. Mu nangu ne ko yàlla bég na, yónnente bi bég na, Sëriñ Tuubaa bég na. Kon ndeke cant gi mooy sant Sëriñ Saliou. Nu am tawféex yi noonu mu saxal nu ci, def nu ay cantaakoon, xamal nu cant gi ba noppi dimbaleenu ñu di ko mën a jëf Te sax ci di sant Serigne Saliou. Ndimbal loolu mënuñu ko woon a lijjanti ba mënal ko suñu bopp, mu def nu ay cantaakoon. Te cantaakoon nit du jéem a foor ci sareexa ba xëy ne man kat ab cantaakoon laa, kenn mënu ko def sa bopp, Yàllaa koy def ko la soob, ko soob, mu defal nu ndimbal loolu yi. Yemale wonu ca def nu ay murit, nun ay murit lanu jébbalu ci Serigne Touba. Serigne Touba bi mu wootee yoonu murit daa wax wax ju rëy, ndax bis bi mu ne ku fi jàng andi woon wutul ku la jàngal, koo xam ni li ma yitteel la yitteel, ñëwal nu ànd dem. Dafa wax feneen ni wasaxa anna awliya alwasilin maa wasaloo ila ilahi alalamin bi kasrati al ahmali kassalaati wa hajji baytillahi wa sakkaati. Moo tax téere yi duñ ci xamee yoonu murit. Sëñ Tuubaa dani yoonu yegg ci Yàlla laa woote, dama ni ca Yàlla laa jóge, ca laay dellu. Ana ñi nam ma dem nan ñëw ma yóbbu leen. Daal di ne maa ngi leen di yëgal nag jëfi sariixa yii lu mel ni julli, woor, natt asaka, aj Màkka mënta dem ci yoon yu may woote. Loolu jàngkat yi nag mun noo xam loolu. Moo taxoon lu yees la. Moo tax bi mu wootee wooteem ba daara ji ak ko xumboon, waaye bis boobu ñetti taalibe la am, ñu ngi def ñëpp dañoo jël seen téere ñibbi, ndax xamul li mu wax di, ndax lu mel noonu moom kenn mus koo dégg. Sin Adama Guèye rek a jébbalu keroog, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, sin Massamba Diop Sam, 27 fan la ak juróom-ñaar ci weeru koor atum asasi, mooy 1301 ci gàddaay gi, moo tolloog 1883 Mbàkke Kajoor. Bisub àjjuma la, alxamis ci guddi la woon, laylatul xadar bi nu xëyee ci yor yorub àjjuma jooji la Sëñ Tuubaa wax loolu yi. Waaye bis boobu moo ko waxee daara ja ñëpp dañoo yor seen téere ku na dem. Moo tax sëñ Mudu Lamin Jóob daan ne fa saxabal jullu la ëpp daa dem, wa baqiyal xullu la gën a néew fa des. Ñett nit rek, ndax da kenn mës a gis loolu. Woote loo xam ne day jéggi sareexa, nit ñi nag xamul loolu. Mu woote wooteem boobu daan ne woote boobu yi nag départ bi mooy jébbal ma sa bopp, waaye yegguwaay bi nag mooy ngërëmul Yàlla. Dégg nga Sëñ Tuubaa, te nga gis bi mu wootee wooteem boobu yi, ña ko doon jébbal seen bopp ña ci ëpp wilaaya lañ indaale, jébbal ko seen bopp dooni murit ànd ak moom. Nga xam ne ci coobareem day dem ba mu neex ko rek mu xëy seppi kenn ne la bis ne tey am nga ngërëmul Yàlla. Waaye comme musa gërëm it da lay daal di wàcc. Nga xam ni ak murit gi ba fi mu toll nii xamagunu te duna xam lu ëpp ngërëmul Yàlla, ndax wa ridwaanu minallahi akbaru, li gën a rëy fii ci man Yàlla mooy sama ngërëm. Te Yàlla ni mu rëyee lu mu ne rëy na loola rëy na, ndax ki ko wax tax. Sëriñ Saliou nun tawfeex gi mu la defal mooy ñun dañoo tëb rek jébbalu mu ni am ngeen ngërëm. Te liñ la defal sax boo amutuk teew la da ngay defee nii doo ko xam sax, maa mënoo ko xam, mais de na nga war a yëgee cant gi nga ci war a am doo ko am, ndax teewlu gi ci war doo ko am. Ngërëmul Yàlla du lu nit mën a jëf pour am ko, du am daraja jooy am ci Yàlla it mooy tax nga jot ko. Wax naa ko fii barki démb, nee naa leen maam Cheikh Ibra da cee doy misaal ci te moom lu mu def yoon la wu nuy jàngal Serigne Touba, ndax Serigne Touba jaar ci moom di nu jàngal nin ko war a toppee. Ko naan kay mas nay xabaar ak njébbalam bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Moom daa wax déggal Yàlla mi ko moom, xam nga bu ne woon sax Yàllaa ni ma Bamba la moom, waaye dañu Yàlla mi ko moom, kon nangu na ne Yàllaa ko moom, moo ne la Bamba moo la moom. Ndeke foofu la na wane ne Sëriñ Tuubaa Yàlla, ndax ñaari moomeel mënta am, ndax nee na Yàllaa ko moom ne ko Sëriñ bi la moom, kon xanaa kon Yàlla dane ko maay Sëriñ Tuubaa. Léegi kon kooku day wax ak Yàlla, xam nga ne wax ak Yàlla fa la sore yam nag. Mi ngi nii wan ne kon nekkee man ngaa àgg ci waxtaan ak Yàlla te taxagul nga am ngërëmam, kon ngërëm sore na. Nga xam ne foofu la départ di wër sëñ bi ci ndigalul Yàlla, te fi mu jaar fépp kum ca dem nee na peese na la ba yëg ni moo la ëpp daraja ci Yàlla. Ku mën a xam ku ne sa daraja ci Yàlla kay sori nga. Mu boole loolu te nee na bi mu gisee ak sëñ Adama Gueye, nee na ca sensé da koo xeeñ xetuk Sëñ Tuubaa. Ku mën a xeeñtu xetuk Yàlla ma ngi lay wanaat darajaam ci Yàlla. Yooyu yëpp la dajale doog a ñëw jébbalu. Te bi mu jébbaloo di liggéey liggéeyam boobu nga xam ñun ñëpp jàng nañ ko taarixu yoonu murit, rootam mag taxanam ma Cheikh Ibra nga xam ne daawut noppalu, ñetti at yu manqué tuuti ci weer, ñetti weer la manqué Daaru Salaam, Sëriñ Tuubaa xëy na ko bis ni tey am nga ngërëmul Yàlla. Foofu loo fay jànge kon? Kon bu fekkoon ni kay am ay daraja ci Yàlla mooy tax am ngërëm, moom fa mu tolloon ci Yàlla mu ne su ko weesu te taxutoon mu am ngërëm. Lu mu lay jàngal mooy nekkete yow kat ngërëmul Yàlla kenn xamut lu mu doon. Ñun nag amul defuñu dara far, Nga xam ne kenn ko ne ci yow dalay wër na fi ne defoo dara, tey fi ne borom ngërëm nga. Da ngaa ñëw jébbalu ki sëriñ bi am ngërëm. Coobare Yàlla, ñun Sëriñ Saaliwu jëfandikoo coobareem ki sunu kaw, sunu tawféex. Te ci jamono ji nga xam ne ci la ñëpp doon musulaa buñ ko fekke, ci la ñuy defaree ndimbal loolu. Muy geneen tawféex. Xam nga danoo ñëw ñun ñëpp siyaare si sëriñ bi dinu sant, te ndekete noonu noo ko war a sant ci dikk gi dikk. Danoo am loo xam ni ku ko koo xam li Alxuraan naan fastabaxoo siraata fa anne yubsiroon, siraatal mustaqim di ku ko am ta xam ko da ngay njëkkante. Ay waay fastabaxoo njëkkante leen as siraata ci jëmm jooji. Nee na buuxante la, njëkkante la. Fa firroo ilallahi, dawantu leen, njëkkante leen, buuxante leen, mbëkkante leen ci moom, ndax jiiroo ba fala. Ndax fi mu toll nii danoo siyaare si. Boo ñëwee di siyaare si, li nga def si war ngaa xam lan la. Ndax Sëñ Tuubaa nee na nit wërta jëf dara te xamul atteb loola. Dañuy ay murit jébbalu. Sëriñ Tuubaa moo nu jàngal siyaare na mu ware ci ab murit bu amee sëriñ bu matub sëriñ. Waaye coow li mooy am ku mat a siyaare. Fi ne ku siyaare ji jafewut, ku nu siyaare ji moo jafe. Ñun ñëpp mënoon nañu am, ndax Sëriñ Tuubaa dani assairu mën naa doon mbooloo, assairu mooy ñiy siyaare ji, waaye almawsuuru moom du bari. Almawsuuru mooy ki mat a siyaare ji, ndax siyaar daa am siyaar am. Léeg-léeg sax nga jaar sa kër mbokkum taal ne ko dama laa siyaare si di bokkut ak loolu de. Siyaar si déedéet, siyaare bi Sëriñ Tuubaa di wax mooy siyaare ji sëriñ bu matub sëriñ. Boobu la wax ne saa yoo ko defee dolliku nga. As siyaaratu siyaadatu. Daane siyaar boobu an yaxruja as-sairu min baytihi ilal mawsuuri. Nee na sairu bi day jóge këram fekk ji kamata siyaare ji fa mu ne, di moo xam day jéegu, moo xam day war, moo xam day yéeg ngir jëm ci moom. Bi mu déparé rek la Yàlla tàmbali di bind di ko fay lu toll ni dajegam dajeg moom ci jéegu ya. Mu ni njariñul siyaare fi ne li muy bari bari bari, boo siyaare jur ko mate siyaare ji doo am njariñ loo nee. Kon nekkati li gënoon a jafe mooy am ko moom. Dimbal li mu nu dimbali nag ba wàcc ci sunu biir. Mu ni te booy siyaare si Sëriñ Tuubaa daal ne ko mooy comme nii nu def, daan ne man mi nga xam ne nag maa leen koy wax, maa leen koy leeral la ni ñu koy defee. Daan ne boo jógee bay dikk, njariñ yi nag bari na, dox gi jëm ci moom ak wax nga ko léegi, muy nooyi ngay nooyi, gis gim lay gis nga koy gis, jotaayoog moom lu ca nekk lu rëy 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 la. Sëriñ Tuubaa nee na loolu bu mu doon sa yitte, Yàlla defal na la ko ba noppi. Waaye am na ci leneen loo xam ne na la tax a jug, ku jug di siyaare si ku ne loolu nay sa yitte. Boo ko ca amee bay bo nga ne sama siyaar moom neex na, leneen lu fa mën a xew lu mu rëy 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 te loola jotoo ko faa am, bul seeree ne sa siyaar neex na. Ñu ne ko loolu lan la? Mu ne dajeeg mbégum sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa wax de, nee na loola bul yem sax ci yéene ko, waaye kulluma lépp loo xam ni tasunu njortu nga ni, ndax yow xamoo, da ngay njortu rek, lépp loo xam ne njortu nga ni musaahabatama soo àndaaleeg moom yóbbaale ko ca siyaar ba, annahu yasrul mawsuura, mën na laa jural nga dajeeg mbégam. Sëriñ Tuubaa nee na def ko. Xam nga bi ñu ñëw am nañu togg ay ñam yu bari te neex, moom lañ berndee, ñii indi ay tàngal, am ñu indi ay pas, am ñu def lii, am ñu ku ne li ngay def len rek nga ci jublu sëñ bi bég. Sëñ Tuubaa nee na yoonu siyaar baa ngoog, nee na mbégum sëriñ boobu yi ngeen ciy jële moo ëpp doole laneen lu ngeen doon wut ca siyaar ba lu dut moom. Ndax mbégum sëriñ bi, xam nga luy mbégum Sëñ Tuubaa? Sëñ Tuubaa nee na gaa yu baax yi yegg ci Yàlla, waxuma ñii de, gaa yi ba Yàlla ubbil leen rideau bi dox suñu diggante xaybu yi. Xam nga daa am rideau bu dox suñu diggante xaybu yi, li moo tax liy xew suba kenn ci nun du ko xam ak gannaaw suba, ndax xaybu la. Rideau boobu nga xam ne moo nu tee moo dox suñu diggante xaybu, nee na ña Yàlla yeggale ba nu yegg si ci rideau bi mu muri ko, ne yërndu leen, ba nu yërndu ba gis li xew ba noppi ñoom. Nee na ñoom ban fa jógee dina wut laxasaay takk seen digg. Sëñ Tuubaa ñu ne ko léegi bi ñu wutee laxasaay takk seen digg, léegi lan la ñuy def? Mu ne léegi amatul jenn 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 yitte lu dul taxaw temm ci sàkku sama mbég. Xarrabatil fujjaaru turran li siwaay, waaye wasaaraxal abraaru xubban li hawaay. Nee na gaayoo yi nga xam ni Ñooy gaay yàlla yi ba yàlla wan ne la xew lan la ba noppi. Ñoom ñoo ñii nee nañ yàlla amatul jenn yitte léegi lu dul rek sax ci di jéem a am mbégum Sëriñ Tuubaa. Kon ku xam li xew la wax, dootoo bëggati lu sàkk sama mbég. Waaw, kon ku am ndimbal nooy def? Ndeke mbégum sëriñ bi kenn xamut nu mu toll. Amut lu déggoo Sëriñ Saliou li mu wax, dane ko ku lay jox, ku ma doon jox, bu fekkoon ni bu ma joxee am ci benn, su la joxee su ko jaaree ci yow, bu doon am benn dana am fukk, muy benn. Daan ne ko tayit ku may jox nga teew te bég ci, soo waroon a am benn dana am fukk. Xam mbégum sëñ bi kenn xamu nu mu toll. Sëriñ Saliou woon njëkk kon présenté mbégum sëñ Béthio, ku may jox nga teew te bég ci, su naroon a am benn dana ci am fukk. Moo tax mbégum sëriñ bi fexe ba, moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu nuy jàngal ak taalibe, lim njëkk a tudd mooy saxal ci di sàkku mbégam, doog a tudd tey jëfe ndigalam. Fi ne jëfe ndigal li muy foor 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 def mbégum sëriñ bi du moroomam. Moo tax faxum fii hawaahu la njëkk a wax, doog a wax wattabihi li muraadihi, saxal temm ci di sàkku bànneexam muy mbégam, loo xam ni du la ko digal, mën na dina la def ko, yaa koy jéem di làmbatoo ko def ngir lan mu neex ko. Nee na loola yaa cay taxaw moom. Bii nag moom du looy taxaw, da nga koy topp, ndax li ngay topp dañ la koy joxañ. Ndigal moom sëñ bee koy joxe, day rot nga daal di for dem. Lee nag moom du sëriñ bee la koy wax, sëñ bi duñ la solal ñëwal mbubb andi di, déedéet, jox ma montor, ab sëriñ du ko wax di, nañ ma jëndalu oto, li jëriñ li maam wax léegi, wutal leen ma kër, sëñ bi du wax loolu. Waaye lu ne yaa koy jéem ngir lan? Sàkku mbégam. Ngir Sëriñ Tuubaa nee na loolee mu ëpp doole ci yow sax lam la digal. Faxum fii hawaahu wattabih li muraadihi wa dax kullama min xablu kunta tusaanihu. Kon li jafe woon mooy mën a am koo siyaare gi tam mat a siyaare. Sëriñ bu matub sëriñ mooy li jafe ci àddina. Li nga xam ne coow li li muy bari bari foofu rek la coow li nekk. Sëriñ Saliou lim nu dimbilee mooy noonu danoo dajeek Sëriñ Tuubaa, te ku la gën raw la foofu rek la la gënee, ca la la rawee. Kon suñ tawféex gi nu am ci mën a jug rek dajeek moom, te xam ngeen ni toog ak Sëriñ Béthio ak gisee ak moom ak nekk ak moom, neexit wi ci nekk amul fenn foo mën a yége neexit u mel noonu. Loolu li muy firi mooy sëriñ bi mu doon, ndax Sëriñ Tuubaa ko waxoon, neexit wi ci man daa gàccal neexitu lem, ndax dafa neex Sëriñ Tuubaa. Jotaayook moom, giseek moom, suñ aajo yi faju yi, ndimbal lii munu defal, nii munu melal, taalibe yi munu def. Waaw, man noonu bàyyi rek nu ne fi de, waaye def nu ay taalibeem. Te ñun ñëpp mën noonoo waat ni Sëriñ Saliou moom ëpp nañu. Waaye nañu waxante dëgg waay, bu fekkee kenn ku ne dañ lay natt sa daraja ka nga àndal, noonu Sëriñ Saliou ëpp nañu. Ñu doon taalibe Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou doon sunub sëriñ, ëpp na ci nun. Ndimbala ma tax mu def nu ay taalibeem. Barke Sëriñ Tuubaa. Ndax dañ ni xeet wu nekk ña ngay atte seen daraja ca seen kilifa ga. Lan moo tax ñu ne xeetu Muhammad ñoo gën ci xeet yi? Ki yónni Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo yónni Isa, moo yónni Daawuda, moo yónni Muusa. Kon ñoom ñëpp ay yónnent yàlla lañ, te ñun ñii ñooy ngën ci xeet. Lu tax? Dañ noo attee ci suñ kilifa gi. Ndax kilifa goog yi gën gin gën yeneen kilifa yi ña ca des, moo tax ñun ñu gënaale xeetu ña ca des. Moo tax ñooñ Sëriñ Tuubaa, murit gën ku dul murit, dañ koo atte ci Sëriñ Tuubaa. Ndax murit moom mooy ku jàpp Sëriñ Tuubaa, boo ko bàyyee dootoo doon am murit. Sëriñ Abdou Lahad wax na ko, koo xam ne boo ko jàppee ñu wooyee la murit, soo ko jàppatu duñ la wax murit, bu ñuy wax murit moo tax. Kon inna lasina taxallaxoo lu mu ko teg biya, yéen ñi aju ci man, faaxoo xayrahum, yéen a kawe ko dul yéen. Kon aju ngeen aju ci moom moo tax nu kawe ko dul moom. Déggoo lam ko teg sax, law laa taxalluquhum biya, bu ngeen aju wutoon ci man la daxaloon naar, da ngeen dem sawara. Walaw muddatan, donte ab diir la. Koo xam ne boo aju wutoon ci moom jaar sawara, te sawara moom benn minute rek ëpp na fa, waxuma la ak ab diir, te ab diir mën naa toll nu ne. Kon boo fi muccee ki sawara xaat ba far gënaale, aju gi nga aju ci moom a tax nag. Kon ku ne dañ nat ci kilifa ga. Loolu boo ko xoolee xam ne Sëriñ Saliou ëpp na lu, ndax kenn mës ta wàcc jamono toll ni Sëriñ Saliou. Kon tawféex lan am, am tawféex yi di doon taalibe yi Sëriñ Béthio, tawféex mu nangoo doon sunub sëriñ. Sëriñ Saliou ne def leen ko muy seen yitte. Waaye bu Sëriñ Saliou ne woon def leen ko muy seen yitte, nga xam ne ñun dañ ko war a yittewoo, te ñun ñi xam nañ ni mooy sëriñ bi, te sëriñ bi kat xam-xam dala yóbbu ci nga xam ne mooy sa borom. Kii yàlla nag soxlawul dara, waaye moom bu fekkoon léewatalul boppam ba jéem a sàkk lu mel ni ay yitte yu muy yittewoo, fooy jaar ba yittewoo ko? Doo ko man di. Ndimbal a tax muy mel ni kuy wut soxla ngir xamal la ko, wut lu muy bëgg, wut lu muy soxla, wut lu mu lay digal, wut lu mu lay def loo. Lu tax da lay ubbil ay bunt yoo mën a jaar yow ngir mën a yittewoo ko. Waaye bu ñëwoon aju fam toll, doo ko séen, doo mën a agsi di.
Kon suñ tawféex la ñuy xam bëgg-bëggam. Mu mel ni ku ñuy wan yitteem, mu mel ni ñu koy jox muy nangu di teew, nga jox ko tàngal sax mu macc, nga séddale berne yi mu jël lekk nangam ak nangam. Loolu lépp suñ tawféex. Kon lu mel nii bu nu ko amee, sunu pësteef mooy profito fas tabixoo googu yàllay wax, bu nu sonn, bul ne demoon naa démb tey matu ko. Sëñ Tuubaa nee na laa yem na xan naka bum la teree dem ca moom mukk, moom sëriñ bu matub sëriñ bi, bux dun ak sori distance min siyaaratihi ki siyaara ji ko distance fa may jógee daa sori. Sëñ Tuubaa nee na boo xamoon dajeek moom lim doon ci yow, nee na sori waay du la tënk. Nee na ñàkk a xam ki ngay dajee lim lay jëriñ ak ni mu toll ci yow moo tax nga naan daa sori du ma mën a dem. Sëñ Tuubaa nu gën a xam de, dañoo yéene sunu njariñ te xam na ne dajeek moom mooy sunu njariñ. Laa yem na xan naka bu mu leen gàllankoor mukk, bux dun distance ab sori min siyaaratihi ki siyaara ji ko. Daan ne innal muhibba, képp koo xam ne yàlla baaxee na la nga sopp kamata sopp day li man yaxwaahu sawaaru, war ngaa doon ab siyaaraakoon ca moom, di dem di dikk te bañ a sonn, bañ a yokkat, bañ a tay. Sëñ Tuubaa daan ni ginnaaw distance bi it jafe-jafe yi dem gi bu mu doon sa gàllankoor. Xam Sëñ Tuubaa daa mel ni Sëñ Tuubaa amul kumpa, lépp la xam. Daa mel ni fi noonu la yoxal fi mu ne, te noonu la jafe-jafe yi dem gi. Ñu ne ko ah, mu ni xam nga jafe-jafe yi dem mën ngaa xalaat ni oto bu amut ak nanga mun la dama ni su fekkoon ni da ngay yett xur yi di ci jaar, xam nga yett xur yi di ci jaar moom ak gun ca baa ngay yëg ci montagne yi, baat yooyu la jëfandikoo de, baa ngay yéeg ci montagne yi ci désert yi. Xam nga war oto dikk bokkut ak yéeg ci montagne yi, xam nga ne loolu bokkut ak tamit yett xeer yi di ñëw. Nga ne ko ah waaw, bu fekkee ni jafe-jafe gi, mu ni bu fekkee ni sax la ngay daj ci coono pour yegg, boo soloon dalli weñ bala ngaa yegg mu toj. Dalli weñ lu dëgër la, lu ko toj jafe yombut de. Xam nga ne lay toj dalli weñ loolu kër kër ju bari la. Mu ni bu fekkoon ni nag li ngay def pour yegg ci sëñ bi, boo fi soloon dalli weñ bala ngaa yegg mu xar. Sëñ Tuubaa nee na na dàll yi xar, yettal xur yi, yéegal montagne ngir dem ca moom, soo xamee lam doon ci yow njariñ loolu. Kooku dimbali nanu barke Sëriñ Tuubaa. Daan ne njariñ li ngeen am ci dajeek moom, bu ngeen ko xamoon loolu lépp du ngeen ko da ngeen ko daj ngir dem. Moo tax mag nga daan doxee Saalum, Sénégal ba Gànnaar. Sëñ Modou Lamine bind na ci Minahul Miskiya góor gu ñuy wax Babacar Diouf. Saalum la jóge di siyaare gi Sëriñ Tuubaa Gànnaar, mooy jamonoy innal lasiina ila sa saara xat xasadoo siyaarati faaraxoo dari ni aw saara. Dox loon def de, dem na ba ci àll bi dajek gaynde gaynde, waaye gëmam nga Sëriñ Tuubaa ak xam-kam jëm ne moom gaynde yi moom ko. Mu jàkkaarloo gaynde gi rek fas yéene xeexam moom, daal di jël wenn yat daan ne yaa Seexal Xadiim, da koo booleeg woo Sëriñ Tuubaa. Ah, xam nga yat rëyut gaynde, waaye daa foroo yat yëkkati ko woo sëriñ bi. Nee na bi mu waxee loola ca saase mu mel ni aw xin dafaa jaar, mu lëndëm gisatut. Nee na bi mu lëndëmee dégg na lu mel ni benn dënn yëngu, bi dënn bi yëngu moom dégg na tell gi tell, yàlla mel ni lu leeralaat mbir ma, comme bu courant bu coupé rek ñu taalaat ko, mu ngi fépp di daret. Kaddu di wax ak moom ca kaw naan ko kaada xutti la fa xuttil, dalaa naroon a rey nu rey ko, dalaa naroon a rey nu rey ko. Bi mu yegsee gànnaar daa dugg si, bi mu nuyu sin bi, sin bi la da koo fekk mu naan ko kaada xutti la fa xuttil, waaw dalaa naroon a rey nu rey ko. Ah dajewuñu ko gaynde nag diggante bi kat fu waaye mën a jóge di ñëw gaynde new nag gaynde ki bëkk waxumal fii muus yi sax newul fi nag, xam nga ne ko yëf jëfewul noonu nag. Ah te gars yi daanañ daj. Waaye léegi dama lay wax te gis nga xam nga lu ci gën a yéeme mooy ñun ñi ñëpp koo ci wax mu mën laa waatal ni ñooñee kan doon dajeel njariñ loolee tey jii nii ful na njariñ li bëpp na ko, ñun ñëpp ko mën a waat kat. Ba pare mu mën a jaral ñooñu loolu, te yow nag mu bañ laa mën a jaral jóge sa kër ñëw nga mën cee tàyyele kus néew. Ak xamoo leen la defal, xam nga mbir mi faaw la nga koy teewlu mu jege la, te mën ngaa waat ni tey la ëpp. Képp ko la siyaare dana ci jële ndimbalul Serigne Touba ak lan xamti ko, ndax daa wax beneen baat ci diggante bi daa ne ko ak tawféex. Loolu boo ndimbalu Serigne Touba ak tawféex kenn xamut nu mu toll, mëne su ko xam. Te Serigne Touba teyam ju ne day gàccaal démbam, te Serigne Saliou way tànki tey yi Serigne Touba. Serigne Saliou moo ne ko yaay man may yow. Kon ñun wóor nañu kii nu dajeel mooy ki nga xam ni Mooy kooka gaaña daan seet te tayam ju ne day gàccal démbam. Te ñooña xam ca lan ca xamakus néew moo taxoon ñu daan daj loolee. Te tey jëfewut noonu, métteewut noonu. Kon loolu li tax ma dugg ci mooy nit day def li ñu tuddee prise de conscience ngeen koy wooyee. Mooy li saa su ne ngay teewlu tawféex gi nga am, tawféex gi. Li jafe woon mooy mën a jug siyaare si la. Jug di siyaare Sëñ Béthio te mën a àgg ca moom. Mu wóoral la ne boo demee da nga ko gis. Da nga mën a toog ba loolaa jafe woon Sëñ Béthio te loola nga nu yombalal. Moo tax tawféex googu nu Sëriñ Saliou defal. Njariñ loolu te dañoo tàbbi ci loo xam ne du jeex. Ñun ñooy borom ngërëm. Waaye Sëriñ Saliou daa indi lu yes peq. Ngërëm sax des daan nañ ko dégg. Sëñ Tuubaa daana ko defal ñenn ca ña ko soob. Waaye xam nga loo mu toon wasila borom ngërëm. Am ngërëm ba nopp suubuwaat ci Yàlla. Waaw, loolu kenn mësu koo xam nag. Yéen ñi nga xam ne gërëm naa leen mu nopp ñu ne ko xam mun bis ne tey def naa leen muy seen wasila. Loolaa ëlëm ñëpp. Loolu ab téere du ko jàngale. Ku mos a am ngërëm da ngay wàcc nag. Waaye am ngërëm sóobuwaat. Sëriñ buy digal borom ngërëm moo mës a am ci àddina. Borom ngërëm kenn sañu ko woon a digal. Sëñ Saliou wax ko wax. Ne ko ko xas a am ngërëm ba nopp kenn sañatu koo liggéey loolu lu dul ne da koo neex. Wëlbati ko ne ko yow nag def naa la ngay seen wasila. Moom rek moo fi musa wàcc ci àddina sañ a xool borom ngërëm ne ko demal bare mbedd mi muy ndigal ci moom. Rayal xar mi. Borom ngërëm kenn ñemewu koo digal.
Da koo njëkk a wax.
Da koo njëkk a wax.
Da koo daa njëkk a wax ni. Ñii nga xam ni moom ñoo bokk ci yow. Te ñu bokk ci ngërëm li. Te ma yóbbu leen ci daara tërbiye yi. Ñuy faj dongo yi. Ak a loppanti gone yi nga xam ne dañoo tële. Ñooñu day ñoom kenn sañatu leen a digal. Da ngay waxtaan ak ñoom ba ñu nangu. Waaye kat déggal li baax, bu leen forcé, bu leen jox digal.